Asalaamaaleykum gars yi, avocat Sonko la. Maa leen nuyu, di leen ziar, leen ñaanal jàmm ba pare di ko ñaanal sama bopp. Vidéo bii nag, balaa ma koy def, dama leen di wax compte bi ngeen abonné, ngeen like, maanaam ngeen aimé te ngeen partagé ko. Ñi nga xam ne si jotaguñ ko, ñu abonné ci, jàpp ci compte bi yéeg, ndax suñu compte YouTube la te suñu nit ngeen, kon war ngeen cee mën a jàpp. Yaakaar naa ne boobu ba léegi ñu ngi leen di xeexal, patriote yëpp ak ñi nga xam ne duñ patriote. Buñ jàppee ci fii nii, danañ gis avocat Sonko dana leen wax, dana leen xeexal ci injustice, mal gouvernance, corruption sociale. Pour commencer nag, dama leen di nettali loo xam ne avant Pastef la, avant combat Pastef fi di xew, ndax Pastef, su ma juumul, 2014 la sosu. Histoire bi ma leen di wax 2013 la. Man damaa yàgg xeex injustice. Li ma leen di wax ni 2013 la, ay côté mois de juin, mai yooyu noonu, mois de mai, juin, avril, côté yooyu la woon ci mois de ci 2013 bi daal la. En tout cas, dafa am benn femme boo xam ne da doon liggéeyee suñ kër, du ma tudd turam. Mu liggéeyee suñ kër ay fan. Temps yooyu sama papa mi ngi si feebaram, toog si néegam, te moom bu toogee ci néeg bi day jàkkaarloo ak digg kër gi. Mu gis xale bu jigéen bi di ko seetlu. Sama papa di seetlu xale bu jigéen bi, gis ne xale bu jigéen bi nekkul, am na lu manqué quoi. Sama papa woo ko ci néegam, xale bu jigéen bi ñëw toog, mu waxtaan ak moom, laaj ko lan la, ndax yow da ngaa feebar. Xam na li ko dal, xam na li ko dal, dafa nekk jigéeni wérut, mais daf koo bëgg a déggee ci gémmiñam quoi. Sama papa dafa mënoon a seetlu. Mu laaj ko loola dal. Xale bu jigéen bi ne ko: "Man damaa nekk jigéeni wérut." Mu ne ko: "Est-ce que ñi ngay liggéeyal xam nañ ko? Ki ngay liggéeyal xam na ne dangaa nekk jigéen?" Mu ne ko: "Déedéet, xamu ko, ndax man kenn trompé wu ma, maanaam mooy awma doom hors mariage quoi. Ci sëy laa ko amee, laa jëlee ëmb bi, mais sama jëkkër nanguwul a jënd sama benn ordonnance, maanaam nanguwut a jël ay responsabilités am. Nee na sëy bi doom bokku ci woon." Sama papa ne ko: "Ah?" Mu ne: "Waaw." Mu daal di woo ki muy liggéeyal, mu ngi ci kër gi. Mu ñëw, mu expliqué ko, ne ko: "Yéen ndaw si, yéen a ngi koy teg ay coono ci kër gi, te kii daal di koy wax daal." Ñu daal di wax pare, ñu daal di may woolu. Xam nañ ne man maa am fitu jàkkaarloog jëkkëram, man maa am fitu xeex ak jëkkëram. Sama papa man kese la ci wóolu woon, ndax moom ca ba mu koy man xeexkat la woon. Ñi ma xam, ñi ko xam, xam ma, dinañ xam li may wax. Xeexkat la woon. Man la wóolu. Mu daal di may woo, ma ñëw toog. Mu daal ne ndaw si: "Waxaatal li nga waxoon." Ndaw si daal dina ma: "Sama jëkkër xawma ko lu dul te ne daf doon liggéey ci benn boulangerie boo xam ne dafa nekk suñ wetu kër, foofu la ñu xamante. Xawma benn mbokkam. Yàlla dogal mu takk ma. Bi mu ma takkee, 50 000 francs la ma may." Mu ne ma 50 000 la ma jox. Mu ne bi mu ko joxee 50 000 yi, mu ne ma sama yaay dundul, sama baay dundul, sama maam laa nekkal, te sama maam dafa feebar. Wallahi lazim, li ma leen di wax ni du histoire bu ñuy inventé de, histoire vraie la. Mu ne ma sama maam dafa mi ngi tëdd ci lal ndax màggat mag la quoi, mi ngi tëdd ci lal. Mu ne ma sama jëkkër, sama nijaay moo ma ko may. Mu ne ma keroog bi mu may jël, maanaam bi mu séq ak moom, mu ne ma daf koo nax ne ko dañuy ànd sa kër nijaay. Ñu ànd dem kër nijaayam boobu noonu, bay wàññeeku, mu teggi ak moom, daal di koy jaay doole, siif ko.
Ci la séqeeg moom. Ndaw si nee na ci laa jëlee ëmb bii. Bi mu ci jëlee ëmb bi nag, daal di koy wax ne ko dafa nekk jigéen. Jëkkër ji daal ne ko dangaa teel a ëmb, te sëy bi ëmb da cee bokkut woon. Nangut a jënd benn ordonnance am. Ndaw si, loolu moo waral ndaw si nekkoon di mbindaanu quoi, pour man di jënd ay ordonnance am, ndax xale la te boobu mooy taawam. Waa ji jël ko jànq, maanaam dévierge ko. Bi ma nettalee, ma ne ko ana waa ji? Mu ne ma mi ngi fi. Ma ne ko kii da nga koy yóbbu si yoon? Mu ne ma man xaw ma fan laay jaar. Ma ne ko am nga fit? Mu ne ma waaw. Ma ne ko am na sa benn mbokk boo xam ne man nga maa booleeg moom ba bis bu ma demee police, buñ ne maa kii loo bokk ak moom wala ana mbokkam, ma man ne diwa mbokkam, mbokkam a ngi nii. Mu daal ne ma am naa sama benn doomu nijaay, xam nga sama doomu bàjjan, doomu bàjjan doomu nijaay lañ, en tout cas ñoom ñaar. Mu ne ma mën naa laa boole kooku noonu, mën naa ko koo wax ngeen ànd. Ma ne ko wax ko, waxtaan ceeg moom ba xam dina ma nangoo gunge. Moom na taxaw rek, présence am rek laa soxla, soxlawu ma leneen. Mu daal dem waxtaan ak kooku. Kooku du ma tudd turam moom tamit, mais ab maçon la. Bu déggee histoire bi dina xam ne kam séqaloon a ngi nii. Ma ànd ak moom ñu dem polisu Guy Mbind. Biñ demee polisu Guy Mbind, ñu daal di porter plainte. Bi ñu porter plainte, ñu jox ñu convocation, ne ñu dem leen ngeen jox ko chef de quartier ba. Non, dem leen ngeen yóbbu ko seen kër lañ ñu wax. Ñu yóbbu ko seen kër, ñu dem, seen waa kër nanguwuñoo laal convocation bi, te sa waay nekku fi. Sa waay nekku fi. Seen waa kër nee nañ duñ jël convocation bi, ndax sa waay da daan ñaan quoi, maanaam da daan ñaan affaire bu xaaba yii moom la doon def. Seen waa kër ñemewuñu ko, ñemewuñu ko quoi. Léegi nanguwuñoo jël convocation bi. Mu demaat police, ñu ne ko demal nga jox convocation bi chef de quartier ba. Mu daal di dem ci chef de quartier bi, chef de quartier bi ne du jël convocation bi. Waa ji kenn ñemewu ko, ndax da leen doon napp, maanaam dafa jëloon seen fit quoi. Ñemewuñ ko woon, ñemewuñu ko woon. Léegi ñu daal di demaat ci police ba, daal di ne ñun jox nañ ko convocation bi. Tëb naa foofu, waa jox nañ ko convocation bi, mu bañ ne du ko jël. Bi seen waa kër bañee ne duñ jël convocation bi, gis nañ ko ñu jox ko convocation, mu ne du ko jël. Ñu dem jox ko chef de quartier bi. Chef de quartier bi ne tamit du jël convocation bi, ndax waa ji dañoo ragaloon affaire gàllaajam quoi, naan ay moom du tëdd ci lal, xaw ma du toog ci lal, affaire yooyu noonu, du sangoo saabu, dafa yor ay gàllaaj yu bon, affaire yooyu. Ndaw si sax mi ngi may wax naan ma moom da koo jàppoon ci gàllaaj, ndax ni mu sëyee ak moom, ni mu gaawee ak ni mu yombee, te xale bi rafet la def, mel ni mu war a mel, mel ni mu war a mel. Moom loolu da koo jaaxaloon quoi. Ñu demaat police. Biñ demee police, ñu ngi fa fekk ñi dëkk Touba dinañ xam policier bi may wax, ki ñu daan wooyee père bu xar mi ngi fa woon ak ñeneen. Ñu daal di ne ma da ngay dem ba suba nga ñëwaat fi ñu jëli ko. Te suba sa ma ànd ak ndaw si. Keroog ba ñuy ànd ak ndaw si di ko jëli, ñi ngi dajee ak bàjjanu waa ji ci ñi joxoon convocation, ñun duñ ko jël. Ñi ngi dajee ak bàjjanu waa ji ci mu ne ci ab sën di for ay feeraay. Ñun nuyoonteeg moom, jàmm santeeg moom, daal di koy romb, daal di jàll. Ñu dem police. Biñ demee police, ñu ngi fa dem ay 9 heures jëm 10 heures yooyu lañ fa dem. Ñu daal di ne ñu léegi da ngeen di jël taxi, ñu boole leen ak ñaari élément, wala ngeen sol ci auto police bi gris bi, ngeen sol ci carburant, ñu dem jëli ko. Ginnaaw man damay xeex ak waa ji, te xam naa ne waa ji dinañ xeex, ma ne leen auto police bi laay jël, du ma jël taxi, ndax damaa bëgg a gaare auto police ci buntu këram, jël ko dugal ci oto bi yóbbu. Ginnaaw day toroxal ndaw si, kuy toroxal jigéen la moom, dama koy toroxal. Ma daal di dem, maa ngi dugg ci oto police bi, maa ngi toog ci ginnaaw.
Ñu jaar corniche Daara Jolof. Man côté corniche Daara laa dëkk. Mu am ñoo xam ne dañ maa xam, gis ma ci kaw auto police bi, ndaw si ak ñaari agent yi ñi ngi yéeg si kanam, man maa ngi teg si ginnaaw. Nit ñi yaakaar dañ maa jàpp. Foofu lañ doon sole quoi, foofu lañ doon sole carburant bi. Ñu dem ba ma lool noonu, ba ma wasin, mu toppatoo doom ji. Ñu génn, sa waay daal di ne ndaw si jënduma dara. Mu ne ndaw si jënduma dara, daal ne ko sa waa ji nga àndal mu lay dooleel di la fital, nee ko dinaa jëflanteeg moom ci saayir ak ci baatin. Bi mu koy wax maa ngi koy dégg de. Ma ne ko hee, mu ne waaw. Ma ne ko boo dee Yàlla tawali buleet ñi xiif lekk, faalewu ma la, ñi la peur, ñi la xof, man bokkuma ci. Avant ma lay songu dégg naa la, mais man damaa gëm ne li may def Yàlla moo tax ma di ko def, moo tax Yàlla dina ma protéger, faalewu ma la. Mu ne ma nañ ci dem ba ñëw. Ma ne ko bismillah. Ma ne ko yow ba ma pare ci yow, pareegu ma ci moom de. Ca suba sama àndaat ak ndaw si ñëw police, ñu taxaw ci bunt bi di xaar kañ waxaloon démb. Far Yàlla commissaire bu mag bi daal ñu fiy romb, daal di ne ndaw si yow de seetlu naa la fi ñett fan yëpp yaa ngi fiy jaabante, lu xew? Ndaw si daal di bëgg a bës bësali kanam. Ma ne ko hee, ne ma ne ko expliqué ko. Xam naa waa ji temps yooyu Diallo moo fa nekkoon, ki ñu daan wax Diallo moo nekkoon commissaire, moo nekkoon police guy mbind. Temps Diallo la tudd yaakaar naa. Mujjoon naa ko gis mairie Touba, mu yor wàllu mariage yeeg yooyu noonu. Gisoon naa ko fa mu yor wàllu mariage yi, takk sëy yeeg yooyu. Diallo u Faal, entre ñaar yooyu la, Diallo Faal, damaa xamut, yaakaar naa Diallo la sax. Léegi ndaw si daal di koy expliquer, daal ne ko, daal di koy wax pare, daal ne ko ñëwoon nañ fi démb nag, waaye kiñ fi fekkoon biñ duggee mook sa waaye dañoo xamante, ñoom ñaar ñoo bokk sëriñ. Ba moom daal li ma àttee neexuma, ba biñ génnee sa waaye dane ma du ma jënd ordonnance yi. Mu ne ko ah, mu ne waaw. Mu ne ko kan la? Mu daal ne ko bureau bee. Ñu daal di ànd dem. Mu daal di yuuxu ki mu fekk ci biir, ne ko hey, fii amul affaire sëriñ ak taalibe, ki am dëgg da nga koy jox dëgg. Dama daan ne ko wool ma waa ji léegi mu fekk ma fii. Ñu daal di woo sa waay, ñu ngi taxaw. Sa waay daal di ñëw, mu daal di ñëw dugg ci biir, bëgg a toog ci sees yi. Ñu ne ko hey, ci suuf. Mu toog ci suuf, mu daa toog ci suuf, bëgg a jàkkaarloog télé bi ne day seetaan. Ñu ne ko wëlbatikul, mu wëlbatiku. Maa ngi toog di ko ree rek. Xam nga nit boo ko toroxalee ba pare, ginnaaw da doon jaay bon, da koy wan ne ko bonoo nii la ni bone. Ma di ko ñaawal, ne ko yow ma paree ci yow di nga day diwoo ko. Ma ne ko su ma paree ci yow di nga day diwoo ko, xaaral ba ma paree ci yow. Yow ñu dugg ci bureau bi, sa waay ne ko hee, kii laa bëgg nga toppatoo ko ba mu am doom, ndax man nga ko? Mu ne ko waaw. Ñu génn, mu daan ne ñu, ñu génn, mu daan ne ñu, mu daan ne ndaw si ordonnance bi naa ko jënd, waaye sama kër nga koy naan see, maanaam matin, midi, soir. Maanaam moom moo yor ordonnance yi quoi. Ndaw si bu waree naan garab suba day ñëw ci këram naan si, bu ngoonee day ñëw, bu bëccëgee day ñëw ci këram naan si garab yi midi yi, bu ngoonee daa war a dem ci këram naan si garab yi. Ma ne ko defuñu ko. Ñu duggaat daal di koy waxaat sa waay, mu daal di koy woo ne ko yow yaa wax loolu? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko déedéet. Mu ne ko maa ngi xaar ba mu woo ma ne ma téye nga ordonnance bi, ordonnance ba mu la jox suba balaa ngoon na nga ko jëndal. Muy jënd ordonnance bi, di jënd ordonnance ba ndaw si am doom. Ci laa xam ne ñàkk way jur lu metti la. Ndaw si mu yóbbu ko police ja, mu yóbbu ko hôpitalu Jànnatu, fa la amee doom. Ndaw si bi mu amee doom pare, sa waay ne amul lu mu fayee. Man xaw ma ci woon dara sax, yéex na maa yëg ne daa am doom. Ndaw si def na ca police, def na ca hôpital ba 15 fan. Daa mujj ñu boole ko ak doomam Génnee ko mooy ñi indi malade yi, accompagnant malade yi, foofu ñuy tëdd noonu, foofu la ko waa hôpital bi tëral pour mu xaar waa ji fay mu doog a dem. Mbokk yi itam sàggan ba bëgg a dee, kenn tuddalu ko doomam. Bi bis bi delsee tuddaluñ ko doomam. Jabari waa ji ma àndaloon, doomi bàjjanam bi ma àndaloon, xaw ma doomi nijaayam bi ma àndaloon, jabaram moom moo ma wax ne dañ koy ngénte. Dama ndaw si am na doom. Dafa ñëw di jënd matt suñu wetu kër, ma laaj ko ko ne ko: "Waa yow, ana diw?" Mu ne ma: "Dee diw de daa am doom." Ma ne: "Kañ la am doom?" Mu daan ne ma: "Alxames bële." Ma ne ko: "Nu doom ji tudd?" Mu daan ne ma: "Hee, ñun de daa mel ne dañoo fàtte tudd mi." Ma ne ko: "Da ngeen a fàtte tudd mi?" Mu ne ma: "Kenn tuddagu ko de, te bis ba delsi na." Ma ne ko: "Yéen a sàggan." Ci saa si sama yaram daw nag. Mu daan ne may kooku moo ma leeral ne ma waa ji daa fayut ordonnance yi ndax nee na yoru. Moo tax ndaw si ba léegi ma nga ca hôpital ba. Maanaam ca 15 fan ba ca lañ ko tuddal, ca lañ tudd doom ji. 15 fan ya ca lañ tudd doom ji. Maanaam ba bis ba delsee ba delsiwaat ci lañ doog a tudd doom ji. Te ca police ba, maanaam man bi ma taxawee ci mbedd mi, am na jigéen gu ne ma: "Waaye yéen fan ngeen xamee kii?" Ma ne ko: "Man kay kii xawma ko. Ndaw si la takk, ndaw si ëmb." Mu ne ko doom bokku doon ci sëy bi. Ndaw si ne ma: "Kii diw la tudd." Maanaam xale bu jigéen bi Baye Sall la ci xamoon turam. Ndekete tuddul Baye Sall, am na beneen tur bu mu yor, mooy turam dëggantaan. Daan ne ma: "Kii diw la tudd. Nii mu def ndaw si, def na ko ab xale bu jigéen ca Kaolack." Ne ma kii la ko mujj a def, xale bu jigéen bii la ko mujj a def. Ne ma am na ko mu ko def ca Kaolack. Ma ne ko: "Ah?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne: "Kon baax na." Maanaam bi ndaw si amee doom ba mu fay hôpital ba ndaw si génn, mu ne xale bu jigéen bi: "Pour ma may la sa baat, danga may delloo sama 10,000 ya ma la mayoon. Maanaam 10,000 ya ma la mayoon, danga ma koy delloo, ma doog laa may sa baat." Léegi nijaayam ja nga xam ne si nii moom moo ko mayoon, nijaayam jooju moo fay waa ji 10,000, waa ji may ko baatam. Waa ji moom pare na ci doom ji moom. Doom ji moom pare na ci. Laajatut, geesuwut, xoolut, defu ci dara. Ndaw si tamit gisatut sa waay, xamatut ci lu mu ne. Léegi nijaay jooju ko fayaloon 10,000 yi, ndaw si bi mu demee ba iddaam jeex, bi mu demee ba iddaam jeex, nijaay ji da koo woo téléphone ne ko: "10,000 yi ma la mayoon, yi ma fayoon kee, moom laa la joxalee sama doom may gu njëkk ba may naa la sama doom." Ñu di ko basaarde ndax lan? Ndeyam nekku fi, baayam nekku fi, ndax may naa la sama doom. Mu daal di may woo, daal di ma koy wax, daal di ne ma: "Sama nijaay de nee na 10,000 ya ma fayaloon Baye Sall, nee na wari garam la ci diggante man ak diw doomam la." Ma ne ko: "Ah?" Mu ne waaw. Ma ne ko: "Ci sëy nga jóge?" Mu ne. Ma ne ko: "Te yaa ngi ak doom." Ma ne ko: "Defal très attention bala ngaa amaat beneen doom ak góor goo xam ne jaru ko. Da nga def ndànk, li ngay dugg na nga ko xam, bu dul góor gu baax." Mu ne ah. Ma ne ko: "Bul ci dugg." Mu ne ko maanaam mooy wari garam quoi. Léegi ndaw si nee na sa waay daal di ñëw ne day fanaan si ci ngoon gi. Nee na mu ñëw toog ci kaw lal bi, daal di teg ay cornetam, ay raabam quoi, fas yéenee tux. Ndekete tuxkatu yàmbaa la. Ndaw si nee na ma ne ko: "Lii lan la?" Mu ne ndaw si nee na ma ne ko: "Doo fi fanaan de." Nee na waa ji def kaf, mu def dëgg, mu ne ko: "Doo fi fanaan." Ndaw si nee na ma ne ko: "Doo fi fanaan." Ñu def kaf, mu def dëgg, mu ne ko: "Doo fi fanaan de." Waa ji daal di mer, daal dem ñibbi. Nijaayam daal di ne ko: "Boo ko nanguwut a sëyal, danga may fay sama 10,000." Fekk boobu doom jaa ngi dëgër quoi, ndax doom ji fer na boobu. Mu daal di ñëwaat, daal ma koy wax, daal di ne ma: "Sama nijaay de nee na pour ma libre, Dama koy fay 10 junneem. Ma ne ko hee, sa doom dëgër na. Boobu mën naa koo fayal 10 000 de. Su ma ko mënta fay tamit, ñàkkuma ñu ma ko mën a fayal man, mais damay bañ mu ta bëgg lu yomb. Ma ne ko sa doom dëgër na, wutal koo dénk sa doom, nga dem nga liggéey, dem liggéey ci jànq. Boo dajalee xaalisam nga ñëw fay ko, nga jël sa buum libre. Mu daal di ne ma noonu laay def. Ma boole ko ak benn maire, ñu waxaale ñoom ñaar pour liggéeyal maire boobu. Mais maire bi, bi mu yëgee ne ndaw si daa am doom la ci génnaat. Ndaw si daal di takk këyam, daal dem Dakar, jóge Touba dem Dakar, dem liggéey, wàcc doomam Touba, dénkaane ko, dem ba côté ay Kazu Rajab. Mu daal di ñëwaat, daal di ne ma: "Xaadim, 10 000 sama nijaay de mat na, dama ko bëgg a fay." Ma ne ko jox ko 10 000. Ma ne ko lii nga def, mu ne ah. Ma ne ko mooy jom. Lii nga koy fay dina la leer ne yow yaa ko ñaq, kenn mayu la ko, kenn saraxu la ko, demal nga fay ko. Mu ne day woo nijaayam, nijaayam di ko dawloo, bu jaaree penku mu jaar góos, nanguwu ko, nanguwul mu gis ko. Ma ne ko hee, mu ne waaw. Ma ne ko na la jaral nga xëy suba ba ngoon di ko wër. Ma ne ko boo ko gisee, mu ne waaw. Ma ne ko lii la la joxoon, mu ne waaw. Ma ne ko nee na la mooy caram, mu ne waaw. Ma ne ko bis boo ko joxee bu ko nangu tëjal, mu ne waaw. Ma ne ko sànni ko ko, sëy amatu fa. Mu ne ma ah. Ma ne ko laajal borom xam-xam bu la neex. Ma ne waaw. Ma ne ko loolu moom la ñuy wax simmeeku. Maanaam simmeeku mooy nga fay. Bis boo fayee alal, soxlawul sax ngay dégg fay naa la sa baat, may naa la sa baat. Ab sëy boo fayee alal simmeeku nga, moom la ñuy wax simmeeku. Ma ne ko bis boo ko defee libre nga. Noonu la mujj def. Mu daal di may jàpp nag, ndeysaan, doon xale bu am kóllëre nag. Xale boobu xale bu am kóllëre moo nekk noonu, xale bu yaru. Ñuy dem di dem di dem di dem ba mu am keneen ku koy bëgg. Mu daal di may woo, daal di ne ma dafa am ku may bëgg, day kuy dem Mauritanie la di ñëw. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Ma ne ko ah, yow de du ma la wax ci li nga jóge. Ma ne ko da ngaa jóge ci yu metti. Ma ne ko da ngaa jóge ci yu metti. Ma ne waaw. Ma ne ko da ngaa am ñaari jëkkër, benn baaxu ci. Mu ne ah. Ma ne ko kii balaa nga ciy dugg na nga ko xam kum doon, ndax bëgg a sëy bu mu la tax a dugg ci sëy boo xam ne da ngay dugg di génnaa, ndax jigéen warta nangu ñu koy konteeli sëy. Mu daal di ne ma kii de nuur na ma ku baax. Ma ne ko mbaa wax nga ko fi nga jaar? Mu ne ma waaw. Daal di ne ma jox naa ko sa numéro sax, nee na dina la woo ngeen waxtaan. Mu ne ma boo d'accord du ma sëy ak moom. Loolu la ma wax de, te xale bi xaw ma ko de, bokkuñu dara. Mu ne ma boo d'accord du ma sëy ak moom. Ndaw si mbokkam yi ñëwoon ci takk gi yépp la ma présenté, mbokkam yi ñëwoon ci takk gi ñëpp la ma présenté. Ma mel fa ne star, te man defuma fa tus lu dul dama kaa xeexal dong. Dañ kaa tooñ, ma ñëw taxaw comme sama sœur buñ ko tooñoon, góor bëgg koo néewal doole, ma jug taxaw. Te fu ma ci réew ma ci góor guy néewal doole jigéen, fu ma la fekk noq la. Ndaw si di ma woo, di ma woo, mais man maa dakkal sama dégganteeg moom. Man maa dakkal sama dégganteeg moom, ndax damaa dem ba xam ne aisé wu na, sëyam taxaw na quoi, stable na. Te boobu bugguma ñuy déggante lu bari. Man góor laa, te xam naa ne góor daa fiir, góor daa fiir, te bugguma li yàq sëyam di jóge ci man. Man maa fexe ba dégganteetuñ. Man maay def su ma envoyé message du ma ko tontu, su may woowee damay gis appelam du ma ko jël, ma di ko soofantal ba woowatuma, dégganteetuñu. Man maa def la tax dégganteetuñu. Mais xale bu am kóllëre moo nekk noonu, xale bu gore. Ma lay ñaanal sëy boobu nga xam ne yaa ngi ci, Yàlla na ci Yàlla saxal. Maa ngi lay laajte de, gëj naa xam ci yow dara nag. Bi ma ñëwee feeg léegi xamatuma ci yow dara, mais ba bi may ñëw maa ngi laajte say nouvelle. Sama bët dégganteetuñu woon, mais teggkul woon ci yow.
Yàlla na la jàmm sonal. Gars yi, histoire bi loolu la woon, man ak xale bu jigéen boobu. Dinaa leen indil yeneen social ak injustice, xeex injustice. Daa leen ci indil yeneen yoo xam ne si nii 2013 la woon. Bii nii ma leen di wax nii 2013 la woon. Ma leen di wax ngeen abonné te like te partagé ko. Dinaa leen indil yeneen histoire yoo xam ne man maa ko dund, man ak nit. Jaa ngeen jëf.